Ñu jox parole bi nag suñu papa Abdoulaye Lam, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi.
Xarit général, jërëjëf. May nuyu sama ñaari doom yi fekk si ñu ci plateau bi, di leen bëgge bu baax a baax, Mohamed Mbaye ak yaa Seyda. Ablaye Mbaye, wax nga dëgg, tey muy biir réew mi ak bitim réew, kenn nelawul. Mbégte googu nag nga xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ñu sante ko sunu président directeur général El Hadj Bougane Gueye, ndax mbégte gi mu roof tey ci xolu doomu aadama yi, ñëpp di ko ñaanal, ñaan yooyu yal na ko jariñoo, Yàlla bàyyi ko ak sagoom, bàyyi ko ak njabootam, sàmm ko te aar ko. Saa yu ñu ko tuddee damay wax ne nañ koy bàyyi xel, ndax day xale waaye am yéene ci askan wi, am yéene ci réew mi. Wolof nag dafay wax ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak i mag, waaye Bougane ku jar a bàyyi xel la, ndax dara yitteelu ko lu dul réew mi, dara yitteelu ko itam lu dul lu jàppandal dundinu doomu aadama yi muy askan wi. Kon yal na ko Yàlla taxawu, yal na ko Yàlla jàppale.
Jërëjëf Lam. Léegi rek kilifaa ngi woote, xarit général.
Dëgg la, papa.
Sëriñ Mbàkke Madina mu sëñ Moussa mu Cheikh Modou Bachir.
Macha Allah.
Mu ni ma maa ngi ñaanal Bougane, nee ko mu dalal xelam. Waaye mu ni ma ki toog tey nag, nun bàyyi faali maam jaare yi moom te mu jiite ko ànd ak ñi màndal. Nee na conférence bu mu def Mbooro, nee jëmm ji toog te maamam la yaakaar Cheikh Mamadou Bachir, moo tax tey sëñ Mbàkke Madina wëlbatiku ñoom ñëpp àndante ak ñun. Mais xarit, photo bi génn léegi garaaw na lool. Ñaari dof yi dañu ànd, benn bi xool moroom photo Sëriñ Tuubaa bi ni ko moom da day taxaw rek, moom di musuma ko gis mu toog. Benn bi ni ko waaye dof nga, waaye kii bu toogee àddina tukki. Kon ma bàyyi la nga dellu ci Bousra.
Jërëjëf Ablaye, ni nga ko waxee rek, ñëpp ak ñuy suivre. Waa Louga woote nañu léegi. Fallou Galas Mbodj nee na ñu ngi ñuy bàyyi xel. Waaye ñuy nuyu nag di ziara ki nga xam ne ba Grand Plateau tàmbalee ba léegi day ànd ak ñun. Jeex takk ci Serigne Touba, di liggéeyal Cheikhul Khadim nag ci taalibe yi. Muy Serigne Mamour Mbacke Abibou. Moom sëñ mën mu ngi ànd ak ñun, di nuyu itam sëñ Mamour Essa Diop di samp Cheikh al Islam. Yaakaar naa ne Khadim Gueye introduire na sax conférencier bi ci li mu yëkkati léegi, waaye ñu dellu siwaat ci rek Bouchra. Kon thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey, cofeelu Cheikhul Khadim ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Ayuha almushahiduna alkiram fi kulli makanin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi sant sëñ Xaadim baax ci ni nga ubbee jataayu sëñ Tuubaa bi. Sëñ Abdoulahi, noo ngi nuyuwaat ñëpp, di santaat ñëpp, rawatina ko ki nga tudd léegi muy sëriñ Mbacke Madina, moom Cheikh Mouhamadou Moustapha, moom Cheikh Mouhamadou Bachir, waaye moom soxna Aminata, moom Cheikh Mouhamadou Moustapha, moom Xaadim Rasul, di sama sëriñ, di sama xarit. Daf may woo ba di ma yegsee, mooy général soxna Jaara, yal na Yàlla def ko mag, mu sut bàyyam bu baax ba aw fan, te yàgg jàppale Cheikh Mouhamadul Mountakha, jàppale ko ci liggéey bi, yàgg ko wéttali ak magam yu baax yëpp ak mboolem yi mbokkal sëñ Touba. Sëñ Ablaye, mahabatu Cheikh al Khadim fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy cofeelu sëriñ Touba ci yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day koo xam ni sopp ko moom dafa munta ñàkk ci ab jullit. Waxuma la sopp ko rek, waaye danga koy da lay gënal lépp. Mooy ki nga xam ni li Yàlla bind lépp moo ci gënal Yàlla. Jëmmam ak darajaam moo tax li Yàlla bind lépp mu bind ko, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ashrafal xalqi, di akmalul wara xalxan wa xulxan, gën ci li Yàlla bind lépp. Yàlla sun borom ci leeram moom Yàlla rek ci la bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye kenn ku dul yonent bi rek ci leeru yonent bi lañ la bind.
Yonent bi muy koo xam ni sunu borom daf ko ni yónni naa la, wàcce naa la, yabal naa la ngir nga nekk rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Muy jëmm joo xam ni nit la na xam fa mablaxul ilmi fihi annahu basharun, créature la, mbindeef la, waaye Yàlla dafa def ci moom lu newul ci benn mbindeef. Yàlla sunu borom dafa jël ci boppam def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax muy régulateur, di adoptateur, di transmetteur boo xam ne bii lii bàyyi ko ci Yàlla jëm ci jaam ñi, ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam képp la mën a jaar. Loola tudd yërmande. Leneen lu mu bu jaaru woon ci yonent bi ba ko téye ko ba mu sedd, loola bu yegsee du doon suñu yërmande, alkane lay doon ci ñun, duñ ko attan. Loolu moo tax bëgg ko war. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du doon aji gëm, du doon ab jullit aji gëm lu dul suma ko gënalul ndeyam ak baayam ak i doomam ak alalam jépp gënal ko boppam. Laa yakunu ahadukum musliman xata akuna ahabu ilayhi min awlaadihi wa walidayhi wa min maalihi wa min nafsihi lazi bayna janbayhi, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Feeg yonent bi gënal la li nga jur lépp, gënal la ñi nga jur, gënal la li nga am, gënal la sa bopp, nekkagoo aji gëm. Kon kooku mbëggeel ci moom pour ab jullit du loo xam ne dafa rafet wala bu jekk, lu war la, lu jaadu la, mu gënal la lépp. Muy jëmm joo xam ni loo bëgg ci Yàlla jaaral ci moom, mooy buntub sun borom. Boo nee laa ilaha illa allahu, boo ca tegul Muhammadu rasulullahi, way wa daanuwul, woo way moom daanuwul. Wa man yabtaxi gayra islaami diinan falan yuqbal minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Lépp loo jëf te di ci jublu Yàlla te defoo ko ci diineel islaam, jaar ko ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loola moom zéro la. Kooku mooy Muhammad, mooy ki nga xam ne Serigne Touba nee na bi ma jógee wuti Yàlla sama borom, Yàllaa ma ko joxoon, ñoo waajàngee sama buntu baa ngee, kee mooy Muhammad, jaaral ma ca moom. Dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadin li samadi. Nee na ma dem topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko yu bajjulu kulli kullakal yawma ma gadin wa inshaa rabbi laa ura dahra zawardi. Di ko liggéeyal, di ko roy, di ko way, di ko liggéeyal, di ko roy te di ko way. Dundam gépp mu def ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu am jox ko te wuuti ci njukkal. Lahu dahraniyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila sukri. Lahu dahraniyaati, jox naa ko sama yéene, ndax les actions ne valent que de par leurs intentions. Sama yéene laa ko njëkk a jox. Wa ilmi, sama xam-xam bépp ma yemale ko ci moom. Wa xidmati, ak sama jëf. Wa ruuxi, ak sama ruux. Wa jismaani, ak sama yàpp yaram. Bëgg rasulullahi bëggeel goo xam ni li koy firndeel mooy dem na ba cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Sëñ Tuubaa grillé na, lakk na mboolem sansam yi, mboolem lu war a yëg rek yëgatul dara lu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loxoom dootu ci téye dara lu alxuraan mi wàccoon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dootu ci téye alal, làmmiñam dara du ci saf. Boo ko joxee lu weex, boo ko joxee lu neex, du ko xàmmee ci làmmiñam. Bëgg itam dara dootu dara loo xam matériel la wala lu nit di bëgg, muy alal, muy jur, muy doom, muy lu mu mën a doon. Sëñ Tuubaa nee na bécc ngéene naa loolu, sànni naa loolu ngir mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Daf koo bind, dafa wax di mahat mahabbatil muxtaara sayidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada. Nee na bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam far na ci sama xol xubbul maxaaniya, ma bëggati ay koom, daray matériel bëggatuma ko, wal ahlina bëggatuma ay waa kër, wal walada bëggatuma ay doom. Dafa am bis ñaari doomam yooyu di Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké taaw bu baax bi ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké bu baax ma dikk toog fi kanamam di ko siyaar si, sukk jàkkaarloog moom.
Sëñ Tuubaa di leen xool ba yàgg mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàgg Mouhamadul Fadal sa mbokk bii day damaa bëgg ngeen xam ni bugguma leen te taluma leen. Xam nga loolu sëñ bi lu diis la. Il faut nga nekk un homme fort pour mën a jàkkaarloog say doom ni leen bugguma leen, ndax mbëggeelug doom ni sax teyu ko. Na ngeen xam ne bugguma leen te sax taluma leen. Lu ma leen war ko do bëggee yéen ak seeni bokk, bëgg naa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Muy jëmm joo xam ne ji bala nga xam ne moo bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga dégg ni muy waxee ak moom. Buy wax ak moom da koy màggal. Sëñ Tuuba moo fonk yonent bi, moo ko warmaal. Da koy joxoñ, di ko junj, di ko mépp, di ko junj, di ko way bi sixatil xitaab, di ko way bi sixatil xiyaab, di ko fental ay baat. Nee na rasulullahi waxuma ko dara lu ràpp, dara loo xam dañ ko way nit géer way géwél way ko géeram, nit war ko, nit way ko tubaabam as ndawam, tubaab way ko géej gi, wala ñu way ko kéwél gi, wala ñu way ko adduna, wala ñu way ko weer wu neex, wala ñu way ko ba mu sàppi ma di ko wax rasulullahi. Dana jibtuloo bi ab kaaril am daa. Lu ma ko wax rek njege maaru tagg la, lu ma ko wax rek lu yees peq la, musuma koo way mukk ràppitu tagg. Ci biir way wi itam muy wane ni dama ko bëgg a way di ko way, waaye nag du ma xaabaabal ci moom. Fa kayfa yamdahu xalqun wa xaaliquhu ajra ibtidaandahu bil sawari. Way sëñ Tuuba nee na bi mati lazi bi hubbi lazi rasuli lazi sarmadan usalli alayhi bartil mali. Nee na samay wax daf koo saf, dafa neex ci moom, ndax wax ji dafa ànd ak tedd nga, dafa ànd ak wormaal. Bëgg na ko ba musa nekk li mu xare bu mu xare ñu dàq ko, fu mu amee ndam rek, fu boppam yëkkati ko rek, musu koo way mukk nettali ko benn bis boo xam ne bii mas nañoo déroute jullit yi, wala ñu dàq leen, wala ñu damm seenu raaya, musta am. Fu boppam yëkkati ko rek du ko sàllaw lu mukk, du ko tudd mukk te julliwul ci moom. Di tudd ay saabaam, di julli ci moom, di way ay ndamam, di way ay meloom, di way taaram ba, di way mayam ga, di way jiitoom ga, te musu cee bëgg dara. Nee na daani li iqdaami nabi hubbu zaatihi, daani ila madhi nabi hubbu zaatihi. Cofeel gii ma ko way, ma ko bëgg, ak way yi ma ko way, bëgg jëmm ji rekk tax. Ba mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def ci moom ay tëjaliyaat, lu mu am jox ko, lu mu am jox ko, ba ni ko noon ànd ci kila bind bind ma, ndax ak lu ma mën a doon rek mbindeef laa, dañ maa boole woon ak yow te mënalutuma dara, nañ la ba ca sun borom. Mu ni wa xaadani muhammadin li samadi, Muhammad delloo ma ci yàlla sun borom. Moo tax bu du demee ba ca kanam da nga xam ni sëñ Tuubaa moo bëgg yonent bi, ndax doomam yëpp moom la leen tuddee. Gis nga fi mu ne ñu bari seetlu wuñu appellation yi ci yoonu murid yëpp weeru tur la muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Murid yëpp yonent bi lañ tudd, murid yëpp rasulullahi lañ tudd, doomam yëpp yonent bi la leen tuddee, doomi saabaam yëpp moom sëñ Tuubaa yonent bi la leen tuddee, doomi doomam yëpp yonent bi la leen tuddee, doomi seexam yëpp yonent bi la leen tuddee. Boo doon seet ci kër yonent, kër mi gii bi mu taaloo di Seex Moustapha, nga xool li di Moustapha ci yoonu murid, li di Amdi, li di Njañ, ba ci Moustapha muy mi Seex Moustapha mi ñu tudd léegi, tudde ko Moustapha maamam, ñoom ñëpp Rasulullah. Boo doon seet li ñu tuddee sëñ Modou Moustapha ay doom, lépp dolli ci yonent bi. Mu teg ca keneen ni Mouhamadul Fadal, xoolal li di galas ci yoonu murid, lépp dellu ci yoon sëñ Rasulullah. Nga xool li di Mouhamadou Lamine ci yoonu murid, lépp dellu ci yonent bi, muy turandoo yonent bi. Nga xam ne kee day tudde sëñ Fallou doom, kii tudde Seex Moustapha doom, kii tudde sëñ Baara doom, lépp di Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tuf ni Seex Mouhamadul Bachir, ku tudde sëñ Basiiru doom, delluwaat ci compte Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Modou Moussa, Seex Ibra Fall tuf ni tuf ni Seex Moustapha Mbacké, Seex Moustapha Fall mi sëñ Tuubaa tudde doomam ji. Nga xool li di Moustapha ci yooru Baay Fall, nga xool li di Saalihu ci yooru Murit, xool li di Murtada ci yooru Murit, xool li di Muntaxa ci yooru Murit, lépp nga dugg ci seexam yi. La ko tàmbalee ci kër sëñ Modou Mamoun, kër Seex Ibra Faati, kër keneen, mboolem turu murit yi yëpp day delluwaat ci turu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne boo doon recensé tey Sénégal ñuñ ci tudd ci waa kër sëñ Touba ji, li ci delluwaat ci compte yonent bi kenn xamul nu mu toll. Boole koog di ko way, te bu ko dee way Fu mu yegsee ci war a tudd aw turam, war a bind aw turam, daaja day xong, lankar ju xong la koy bindee, ndax encre noire lay bindee, noir sur blanc. Waaye bu yegsee ci war a tudd wenn ci 201 appellation yi, yonent bi 200 tur la am ak wenn tur ci tur yu ñu xam ci téere Dalaa'ilul Xayraat, waaye wu mu ciy bind rek daaju xong la koy bindee. Bi mu demee ci géej, waaw, ngir wutale ko ñëpp rek, bi dara desul lu dul mu dem ci géej gi ba lankaram ju xong ji jeex, dafa mel ni kuy perfuser boppam, nal si nitam gi ba veena wi kii mu dem ci xalima gi, deret ji nacc, mu ni mbuus deful lu gën pepp, sama deret ji képp lay binde tur Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, di fab xalima gi di ko sëpp ci deret ji di ci bind Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana sarada. Sëriñ Tuubaa nee na xidmati xayril aalamiina askatat man naa saxooni wa idaay sakatat. Nee na bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne gii moom la ma Yàlla fayee, xam ne mënatuma koo muñ. Fu ma ko ne yaa rabbi mun ma yaa abdi, fu ma ne yaa rasulullahi mun ma qul yaa xalili wa yaa xabibi yaa saydi yaa rasulullahi yaa xaradi inni ladal baabi kal masuudi fi xarani fa kun.
خردي إني لدى الباب كالمصفود في خرنيا.
يا سيدي يا رسول الله يا خردي إني لدى الباب كالمسعود في خردي.
يا سيدي يا رسول الله يا خردي إني لدى الباب كالمصفود في خرنيا.
يا سيدي يا رسول الله
يا خردي
إني لدى الباب
كالمصفود في
خرني.
يا سيدي يا رسول الله يا خردي إني لدى الباب كالمصفود في خرني.
يا سيدي يا رسول
يا رسول الله
إني لدى الباب المسعود في خرني.
بابك يا سيدي يا رسول الله يا سندي إني إلى الله تبت اليوم من بدني.
يا سيدي يا
يا رسول الله يا خردي
إني لدى الله المسعود في خرني.
بابك المسعود مات ما بتي المختار سيدنا حب المخاني والأهلين والولدا.
بتي
المختار سيدنا حب المخاني والأهلين
والولدا.
دمي وأهلي وأولادي الفداء له عبدا خديما له مسكان لي سندا.
دمي وآلي
وأولاد الفداء له عبدا خديما له
مسكان لي سندا.
دمي وآلي وأولاد الفداء له عبدا خديما له مسكان لي سندا. وأولاد
الفداء له خديما له مسكان لي سندا.
له عبدا خديما له مسكان لي سندا.
عبدا خديما له مسكان لي سندا.
عبدا خديما له مسكان لي سندا.
عبدا خديما له
مسكان لي سندا.